Mu ngi bës bopp bi, bopp baa ngi ci suuf, mais pourquoi arbitre di nekk ñett te mënuñu ko gis? Yooyu tamit il faut ñu ciy bàyyi xel, ndax loolu dafa am solo. Waaye loolu ñuy waxee ki nga xamante ni moom mooy Pikine Dakar, moom it dugg si na, adversaire am moom it mi ngi nii. Lu ne waxoon waxante nañu ko nag, waaye tey niñ koy waxee naan ma naari naar yaa ngi nii.
Ma naar naar yaa ma naar.
Pikine, ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di ziar plateau bi ñoo fekk ñëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee sama adversaire te nga war a simi sa verre di jàkkaarloo man, di bëggee Pikine bu ma jugoo.
Kan la?
Nank rek, nank mettul Diouf sësul dafa nank, damay nuyoo nii rek, di nuyu waa Pikine bu baax fu ma jugee, maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag daa am lu ma metti.
Ay lii ah
Waaw, tey daa am benn gàllankoor bu ndaw boo xam dafa yàq sama journée.
mooy la.
Dama dem kër Abibulaay Jules Baldé Junior di fa añ.
Waaw waaw
Xam man yenn saa yi damay dugg, xam nga, gàll ba dem di fa añ, di nemmeeku maire bi ak
waaye si
Waaw, muy lu rafet.
raq yi.
waaw.
Ma ñëw tombé waa maire bi ñëw di fa dindi benn baasu boo xam ne seen Touba la,
Waaye loolu laa gis Ahmadou bi,
Benn bâche.
benn baas seen Touba bu ñu teg si wetu rond-point.
loolu laa gis. Waaw waaw
Loolu ba mu fa amulee, chaque jour mbëkkante yi, saret yi ak virage yi, oto yi
Waaw,
waaw, ñu teg ko fa mu nekk genre rond-point.
dañuy lii, ñu teg ko fa mu nekk genre rond-point.
Si
Léegi ma ñëw gis maire bi at di ko ñëw di ko jéem a dindi at bu rafet.
di ko dindi foofu kuy maire bi foofu.
Ah, Cheikh Diop.
Cheikh Diop lu ko dal?
Waaw, ñoom lan moo leen dal?
Ah
Ñun ñoo leen xeexal bañ toog, kon ñun nañ ñu joxaat cër, jox Baye Fall luñ moom.
loolu dérangé wul de. Si
Ñun kii kilifa la, mu liggéey fi lu bari si réew mi, ba tey ñu am sañ-sañ taxaw di téye kurus wala ñuy noddu baatu laa ilaaha illallaah.
si mhm mhm si ndeysaan ndeysaan.
Kon nañ ñu jox cër. Loolu dafa ma tuuse ba tax na lu ma doon añ sax mënu ma ko añ. Nañ delloo seen xel si Yàlla. Ñu amuñu kulul kii may ne alerte nag. Lii bu ñu ko naree dindi, bakkan lañ fiy jëlee. Waaw, ay bakkan lañ fiy jëlee.
Non nañ ko
Am yoo xam dafa ñaaw quoi.
waaw, na ci jàmm, na ci jàmm mujj rek.
Waaw, ñu amuñu kulul ku tedd ki, nañ ñu bàyyi suñu nataal bi foofu.
Waaw si
Waaw, waa koñ bi yëpp nag ñu ngi koy mettalu, ñu ngi koy mettalu bu baax.
si
Man de maa ngi koy mettalu, di masu waa Pikine yëpp, di bëggee fu ma jógee, xam nga, di nuyu Daouda Wakaam, di nuyu kuluxum képp kuy bëggee Pikine Dakar.
mhm ndeysaan ndeysaan.
Jaajëf.
Maa ngi jaare foofu di nuyu Pablo. Pablo moom mooy defar affiche yi ngay gis, ñu koy partager ak di ko teg ci miniature bi. Pablo nga xamante ni moom it xale la boo xamante ni jàmbaar la, xale la boo xamante ni saa bu la monteelee dara da ngay bég ndax ni mu koy def. Waaye Jaw, ñu ngeeg ñaari champion yi tamit, muy diggante Pikine Dakar ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf wax na ko léegi, Pikine waa du ñu yeb waa Parcelle parce que ñoom li ñuy wër mu nga Parcelle.
Dëgg la. Ma nga parcelle waaw, dëgg la.
Waaw, du noonu nga ko waxee léegi.
Li ma leen waxoon rek laa leen di wax.
Waaw.
Avant tout d'abord, ñi nga xam ne ñi ngi sama ginnaaw ñëpp, maa leen big up. Muy Thierno Bocoum, sama GP bi moo gaa sûr et assure.
Waaw waaw.
Nuyoo dafa teel, nuyoo dafa teel, da ngay wax waxal kii filmé laaj.
Waa kër gi, yow dafa ndànk sëñ bi. Yow lu may wax nekkul yow yaa ma koy wax. Tu es minime pour wax ma man kii bu ma yow dafa ndànk, bul yaa xamte.
Nuyoo dafa teel, man nuyoo ma de. Verre yi xanaa tegoo ko woon si kaw taabal bi léegi.
Yow man ak yow nee naa la 10 combats doo am rëpp ci man.
Say verre mi ngi kër ga, say verre mi ngi kër ga ak say lampe ak say galañ.
Aller retour maa la mën.
Yow yarul maa yow xam nga.
Yow benn taxoo ma jóg.
Ah ah
Dama la ne yow kii moom su ma paree si moom.
waaw.
Malaw Pikine influenceur na indaale ngembam.
Eh
Dambeng bu Pikine na indaale ngembam.
eh waaw.
Is ay dëgg? Pawlish Mbow, Pawlish Pikine la dëkk, na indaale ngembam.
Moo waaw.
Is ay dëgg? Pawlish man la influenceur yi nekk Pikine yëpp nañu indaale seen ngemb, ñoom ñëpp naa la woon ne meddu parcelle moo mën meddu Pikine.
Mais li baa du diis ci combat bi.
Parce que nag man maa bëgg a teg barrage bi par force. Ñoom neen bu mu jaam ji day dagg, du mës a dagg. Parce que nag man maa leen duma ci digg xarnu bi.
Ah
Noonu bu mu jaam yi day dagg Pikine Dakar mooy ñëw dagg loolu lépp patal parcelle
Dëgguma kii man ak moom du combat.
mais loolu
doo dégg.
Yoo xam ne la ma gars yi wax.
yombul, du yomb de. Waaw
Modou Lo nee ma ne Diouf, li nga entraîné jamono ji yaa sa adversaire boo taxawee bu ko dóor contre na nga ko mbéj mu toog.
waaw. Mbéj.
Maa moom bokkuñu combat, barke Sëñ Fallou, kii maa moom bokkul.
Parce que boo ko dóoree mën nga see dégg mandat dépôt.
Bokkul de.
Yow maa yow bokkuñu, yow média bay ñu bool nii rek, mais maa yow bu arbitre ne par suñu diggante,
Kese.
Bu arbitre ne procédure nga xam ne bokkuñu ay
barke Sëñ Fallou ma dagg jeng yi fekk si
Non mais loolu
coach.
yow.
est-ce que dana yomb?
Arrière ngay bañ, yow arrière ngay bañ, sa tànk yi baaxul, lu may entraîné doo ko entraîné, barke Sëñ Fallou.
Man loto moo may coaché. Man loto moo may coaché. Déggoo ma de. Maa la gën a baax ay tànk
Eh
Kusoo rek la.
10,000 yoon. Gis nga, maa la gën a baax ay tànk 10,000 yoon.
eh waaw, doy na doy na doy na doy na doy na.
Da ngay doon buñ ko seexee rek nga xam. Yow xanaa xamoo ma.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem,
Buñ ko seexee dama lay rey. Yow man ngay waxal de El Hadj Diouf.
Waaw doy na doy na doy na doy na.
Déggoo ma de, El Hadj Diouf ngay waxal.
Ay waay doy na waay.
Déggoo ma de. Ba léegi nga gis nga bu nekkul ci El Hadj doo ko bëgg mu taxaw nii.
Waaw yaa ngi ci dara, yaa ngi ci dara. Kaay toog.
non du
Pikine toogal.
Doo ko xam man lay rey.
yooyu de, du yooyu de, du yooyu de,
Pikine toogal. Wuy ma. Eh eh
du yooyu de,
Dama lay rey de.
Waa toogal,
damay gaañ de, barki Sëñ Fall.
Am jëlal.
waa toogal toogal toogal
Pikine dañ leen di
Doo jël.
toogal toogal
yàqamti ma.
Doo jël. Dama lay kirim de, da ngay dof.
toogal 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 kaay toogal. Te Yàlla ay man lii, ay lii fuñ jëm.
Maa lay yeb rek kii mooy rey de. Ay yaa ngi may merloo. Kii nii bi le
Ah
Bayla Kii barki Sëñ Fallou média bee ñu boole.
Kese.
Mais kii maax moom du làmb. Kii arrière lay bañ.
Mais yéen ñaar.
Waaye yéen waaye yéen defal naa.
Kii arrière lay bañ. Dama ne lu metti woon Pikine lu ne.
Kii yaa ko indi. Bu su ma ko paree si yow laa jëm si.
Waaw.
Eh Bella,
Jaadu na eh.
Bay laay.
Toogal.
Yow xanaa yow xamoo gisoo
Bella toogal.
Bay laay bu ko laal de, bay laay.
Bella, Bella,
adversaire bi.
Dama lay lijjanti yow.
Bella, bu ko may coow.
Toogal, toogal,
Sama adversaire ngi nii.
Bella,
toogal.
Yow dama lay lijjanti yow.
Bella, Bella,
Te ngaa réglé ma sama adversaire ngi nii.
Man Modou Lo lay àndal, Franc Ndiago lay àndal.
Bella,
Mais yow doo yem. Pikine yemal te ngaa réglé ay saana la jàpp.
Bella, Bella,
Toogal, toogal.
Nee naa la yow ay saana la jàpp.
Toogal yow.
Bella,
Man Modou Lo lay àndal, Franc Ndiago lay
Waa
Bella, kii bu may
àndal.
toogal.
coow.
Non non, yow yaa Pikine.
Kii bu buy tax a jóg.
Dégg ma de.
Non mais defal naa
Yow dinaa la tër ci digg xarnu bi.
Kii su ma engagé nii
dama ni.
Non, dama gisul.
dooy nekk sët.
Dafa ma gisul laa xanaa laa foog.
Waaye yéen de, waaye yéen xanaa da ngeen a bëgg a sot kii?
Barki sëñ Fall, laa ma ñu na gaaw. Man lépp lu metti woon Pikine dinaa ko faj.
Non, sotuñu ko de.
Waa léegi noonu
Ah yéen xanaa da ngeen ko bëgg a sot?
Ma man li ma am lu ma leen di wax plateau bi.
Waaw.
Mooy yow.
ndax El Hadj Diouf.
Kii li ma la am lu ma leen di wax.
Waaw.
Kii taxuma jóg. Kii dinaa ko tër. Jaar ci yaali Franc.
Waa léegi dafa
Franc ñëw tër Eumeu Sène. Ñu dellu parcelle.
Yéen tey ngeen di gëj a dugg Pikine.
Bu noppee ngeen na daanati.
Yéen noppa ngeen daani di doomu Pikine yéen.
Barke Serigne Bamba Mbacké.
Barki sëñ Fall, Eumeu Sène.
Waaw luy loolu? Waaw.
Barki alxuraan karim, qualité lu mu yor.
Waaw.
Franc xaaju ko xaaj ba koy yor.
Bokkul sax daa bokk.
Xeetu bëre yu Eumeu Sène yor, Franc yoru ko.
Mais kii fi mu ne nii.
Naa la xamal leen nag, bés boobu Eumeu Sène bu ñëwee dina ba Franc doole ñaari yoon, barki sëñ Fall.
Waaw. I loolu du yomb de.
Damaa tëjoo Eumeu Sène si néeg mu wax ma ma dégg laay paata bale.
Ni la lan?
Ba mu jëlee avance, barki sëñ Fall. Ne ma Pikine su ma ñëwee naa leen indil doole ñaari yoon aller retour.
Mais kii tamit Franc dee na ko.
Te ñii bu leen fi fekkee du doy. Kii dama koy duma daan ko jaar si Franc Eumeu Sène jël ndam ñu def.
Eh waaye ndaw. Waaw waaw.
Damay déglu.
Lu leer.
Xam nga wax ba pare. Wax
Waaw.
Amoo loo wax.
la ak wax ak tontu.
Waaw.
Gis nga Pikine.
Waaw.
Ku ko xam ci lamb laajal ñamaat yi.
Pikine di ngeen ko jox cër.
Pikine du yëpp Guédiawaye, du yëpp Parcelles.
Ma ne yow waxal sa dëkk. Waxal sa dëkk nga bàyyi dëkk.
Beneen bi mooy lan?
Foofu dafa fa tëj Guédiawaye dafa fa tëj.
Beneen bi mooy lan?
Mais xoolal ñambaan naan la waaw.
Eumeu Sène. Eumeu Sène. Modou Lo da koo daan aller retour.
Bu la de njambaan.
Ah mais ñambaan nee na ko waaw léegi de.
Guédiawaye Guédiawaye dafa ko tëj.
Damay déglu.
Mais El Hadj daa dara saa bi ko commencé nii damaa gis ci moom benn
Waa dégg nga.
Non mais
Ñambaan yow.
non résistance.
Kii waa kii
Eumeu Sène.
Non
waa
Mais ñambaan yow daa mel da
Eumeu Sène.
kii dama ko cof rek.
ngaa far de.
non mais damaa
Da koo cof rek laalu ko
Kii dama
gis non, damaa gis
de.
Non da ngaa
ko cof rek.
changement.
far.
Eumeu Sène Modou
Kii.
Sa adversaire moo tax nga far.
Lo da koo daan aller retour.
Non, du question dara, damay wax dëgg rek léegi daal.
Bamba, xam
Waaw.
Da ko ma de.
nga ngay dox si mbedd
Waaw.
Ma plateau bi ay sénégalais moo ñuy déglu, nañ
ba benn mbuus ba benn
Waaw.
ko def benn par benn.
mbuus mbalit takk sa yaram.
Waaw. Waaw.
Looy def?
Waaw.
Faxas romb.
Si.
Damay faxas romb xool li sama kanam. Influenceur yi parcelle muy góoru mbaxal ñëpp ñi ñoom ñëpp dama leen di duma.
Eh.
Léegi man dootuma xuloo si site internet de.
Léegi ban influenceur moo gën a mag Pikine? Ban influenceur moo fa gën a mag?
Léegi man ku ma tooñ ku ma tooñ utal licence.
Non, dafa ndànk rek. Non, kan lañ xamee woon muy wax ci làmb Pikine?
Régleel.
Di défendre mbër yi.
Kan la?
Waaw, kooku moom du ma
Pape Sarr.
Kan la?
Déglu ma rek, sama
Pape Sarr.
Kooku du sa morom.
avance da koo jege, da koo tayle.
Pape Sarr.
Bul wax waxu Pape Sarr.
Xam nga Eumeu Sène daa tayle Ama ci Franc.
mais nag
Kii dañ koo tayle ci man te xamul loolu.
Non mais Pape Sarr moom daa bëri coow moom.
combat bu neex.
Kan?
Kii dañ koo tayle ci man te xamul loolu.
Sama waa ji kii day tëj làmmiñ
Kii taxuma jóg. Ñoom ñëpp nañu indaale seen ngemb.
Barki alxuraan,
barki sëñ Fallou Mbacké.
Non mais kii mi ngi liggéey de.
barki sëñ Fallou, billaay wallaay.
Mais El Hadj
Yow su ma la daanoon
Lu garaaw laa lay wax.
Diouf mi moom gis naa ci moom doole
lu Pikine raxasoo man maa
Non El Hadj Diouf mi ngi liggéey.
El Hadj Diouf
El Hadj Diouf lu mu liggéey liggéey Pikine ko gën a liggéey 10 000 yoon.
Waaw Pikine Dakar mi ngi
barki sëñ Fallou.
Da ngay jàmbaane
liggéey.
Man
Lu leer laa lay wax nag.
El Hadj Diouf doole El Hadj
Damay takk ceinture,
non, El Hadj Diouf gis naa ci moom doole.
xool ku juddoo ci keppaaru Moustapha Gueye.
damay takk ceinture. Sama jabar ne ma buy takk ceinture, ma ne ko lu tax, mu ne damaa gis changement si yow.
Dégg ma, ku juddoo ci keppaaru Moustapha Gueye.
Takkuma ceinture, maa ngi nii.
Bu soobee Yàlla.
Ku juddoo ci keppaaru Moustapha Gueye.
Takkuma ceinture.
Taxoo ceinture muy wadd.
Dafa sëñ de.
Sama jabar moo ma ne buy
Dëgg ma de.
Dégg xool, taxoo ceinture muy wadd, xool fii.
takk ceinture ndax gis naa changement si yow.
Su ma ji ba
Dafa ndànk.
Non bul dindi, bul dindi.
Taxul ceinture muy wadd.
Non bul dindi, bul dindi. Bul dindi.
Gaan yow doo def ndànk, yow sa loxo du ma mun a téye yow, doo yem gaan yow, xanaa nga dof yow.
yow doo bàyyi yow.
Yow gaan doo yem.
Bayla.
Non, du yow bay laa.
Gaan yow nu mu demee yow gaan. Yow gaan yow gaan dama mun
Bayla da laa bëgg a natt, da laa bëgg a natt.
Danaa bëgg a natt après.
a natt yow. Man Modou Lo laay suivre rek gaan, yow gaan.
Bayla da laa bëgg a natt, toogal.
Pikine du ma ak yow waay.
Maa yow la jàkkaarloo man.
Dafa dof de.
Dama yaay.
Buy toj sa beneen.
Parcelle lañ dëkk.
Toogal nii rek.
Kii mënoo leen ko sot de.
Xoolal mbeexu baay laay bi dañoo jege.
Dëgg la.
Kii lan la ñuy
Kii.
Ñoom ñun dañuy
doon di ko sot?
Kii.
waaxu gis mbeex bi.
Kii maa moom rek, kii day lijjanti boppam.
Ñoom dañuy géej géej
Waa mais.
Damay déglu rek.
gën a diis seen géej.
Waaw.
Damay déglu, waxal ak tontu.
Dëgg la
Roi des arènes bi Parcelle la nekk.
la yeewoo.
Kuy ànd ak Modou Lo di ànd ak Franc di ànd ak Talfa di ànd ak Anaconda.
Loolu nangu nañ leen ko. Loolu nangu nañ la ko. Waaw. Waaw.
Xawee ko daan nga naan.
Saa ngi dégg Dame Sène Belende.
Pokola laay àndal dof bi maam yi.
Mais bàyyi ko mu yeggali, bàyyi ko mu yeggali.
Saa ngi dégg Tafa Mbër.
Barki
Waaw.
Yaa ngi dégg ay say jàmbaar, ay Petit Lo, ñooñu kuy ànd ak ñoom di
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais gis naa ko muy kontagal say jàmbaar sax bu
dem saal di cardio
Moom mi.
gis naa ko mu bët say jàmbaar.
xool di def lu ne ay Anaconda. Nee naa leen kii taxuma jóg, kii lii la am ci lamb ji wejeg wejeg bay leen ndekkee te
Mais est-ce que
Barke sëñ Fall.
man géex daa
noo
barki sëñ Fall la may
fekk ma reer ci.
waaw léegi xaaral.
daan.
Da ngay daan force.
Ñoom ñaar Bamba Thiam, ñoom ñaar
Waaw.
Waaw.
cay at pour yow ku mag.
Kii moom mën a jur.
Waaye kii mën a jur kii nga naan yan.
Kii di maam.
Na
Kii
Kii di paa.
man bëgguma xool at yi mais man fi ma bëgg a
maam la.
Yow ay.
xoolee mooy.
Waa léegi gannaaw léegi wuy ma, léegi maam
Kii maam la waaye.
Non man xam fa laa bëgg a xoolee.
nga. Waaye léegi man maam laa, d'accord naa.
Yow maam nga. Yow su ma la jàppee ba bàyyi di nga xam ni sob moo la dugal si man.
Waa léegi maa la mag. Waa léegi maa la mag.
Yow su ma la jàppee ba bàyyi di nga xam ni sob moo la
Léegi maa la mag.
Mais Pikine
Ah.
Incha Allah ba
kii
Waaw.
kàttanu Yàlla.
expérience quoi.
Mais demal nang, demal nang, demal nang.
Barki Sëñ Fall, kii lu mënti indi, kii lu mënti indi fekk fi lu gën a pire.
Maam wàccal xale bi dina ko dégg.
Pikine, Pikine, combat bi ñan ñoo lay indi Pikine?
Maam wàccal xale bi dina ko dégg. Moom.
Mënul dara moom.
Combat bi
Combat bi ñan ñoo lay indi?
ki ànd ak Ama Baldé, di ànd ak Boy Niang, di am Eumeu Sène, di ànd ak Zambala, di ànd ak Pokola Baldé, di ànd ak Prince, di ànd ak Eumeu Junior, di ànd ak Boy Waranga, di ànd ak Ambroise.
Amagul daan. Waaw. Ñoo lay indi. Waaw. Waaw. Et
Ah waaw, yow bu tama lim waay, waaw yow booy yow.
Te kii à partir d'aujourd'hui vitamine C.
Da ko mën a la nañ dem parcelle seeti Modou Lo.
Dégg nga, vitamine C,
Garabu saan. Kii dootul jëndati dara.
garabu saat lu le day laa ngi nii.
Yaa engagé.
Kii combat bi jël naa ko en charge saa yi.
Ah.
Barki Sëñ Fall.
Da ko mën a nañ dem parcelle seeti Modou Lo.
Waaw.
Xarañ jaw ci biir géew jëw ko boy tiitu loo.
Wuy ma, wuy ma,
Waaw.
C'est dégg nga ma?
Déglu loolu, déglu loolu.
wuy ma, Bamba ñi rabuñu kii bu ñuy sax àdduna moo ñuy dégg, nañ ñu jox tëcët ñu joxante benn par benn pour ñuy seetaan mën a am conscience pour déglu.
Déggoo ma de. Rabu ñu de, da may déglu. Aduna dañuy déglu, aduna moo ñuy déglu. Xoolal, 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 petit à petit l'oiseau fait son nid.
Personne nii waaw.
Maa lay déglu, maa lay déglu,
Ok, tempo tempo, tu parles et tu me donnes, ou bien je parle et je te donne.
maa lay déglu.
Parce que c'est le monde entier qui nous écoute.
Waaw, mais ñëw ñu fi pour rap.
Tu es en train de parler avec un lutteur que tu ne connais pas. Connaître et reconnaître, c'est diamétralement opposé.
Un lutteur expérimenté.
Si tu ne connais pas un de ces mots, le jour, je vais te montrer qui je suis, parce que je sais que je vais te manger cru, sans vinaigre ni poivre. Maa la mën aller, mën la retour.
Yow xam nga lal, yow xam nga lal, yow da nga ma war a jox cër, yow da nga ma war a jox cër, yow da nga ma war a jox cër,
Franc dina daan Eumeu Sène ci 30 secondes, yow ma daan la ci 15 secondes, wan ko ci digg xaru. Parce que nag parcelle dañoo soxla unité 27, te bu ñëwee Pikine Dakar léegi parcelle ay Sénégal moo waral ma ne ko Mati dina la xoojal bu yegg Dakar
yow. Dégg nga, ñoom Pikine Dakar bi moo leen tiital.
Ok, léegi Pikine, xam nga loo bëgg yaag
bu ma paree ci yow.
Merci.
El Hadj Diouf. Léegi ñu teg ko ci tempo waxtaan. Bu ñu nee waxtaan nag mooy kenn ku ci nekk li ngay entraîné, kenn ku ci nekk ndax est-ce que yaa ngi contact ak ñu la mën a may doole.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, waaw.
Voilà. Pikine, fi mu ne nii est-ce que yaa ngi ci contact yi ak ñaata séance ngay dóor fi mu ne nii?
Non, man contact gu ma.
Contact go.
Damay defar coffre bi ut
Contact goo. Ok.
Ak cardio waaw.
doole, ndax lu may liggéey du ma ko wane si réseaux sociaux yi.
Ok.
Nekkul chaque jour ngay liggéey di ko dugal si réseaux sociaux yi. Maa ngi toog sama ruq di liggéey ak samay nit, ak ñu ma war a àndal, ak ñu may jàppale.
Da ngay lëlu quoi.
Ok.
Maa ngi si combat bi. Combat bi nag dama si jël au sérieux, ndax combat bi daf ma jaral.
Waaw, daf la ñor.
Ama Baldé dem ba ma wooyee, dégg naa lu ma wax. Appel vidéo moo sama jabar, mu jël lépp teg ko sama jabar, ne ma dama xoolal Pikine Dakar, ndaxte Pikine moom lañ yaakaar te moom moo téye drapeau bi pour duggaat Parcelle.
Waaw si. Ndeysaan.
Kon man Ama bu ma joxee drapeau bi, Boy Niang jox ma drapeau bi, Eumeu Sène jox ma drapeau bi, barki Sëñ Fall mooy ni leen drapeau Mansour Ba.
Ah.
Drapeau Mansour Ba jour boobu fii lay fanaan.
Pikine.
Barki Sëñ Fall.
Léegi El Hadj Diouf, ci côté entraînement bi, ci côté contact bi, nan fan nga ci toll?
Ci keroog entraînement bi man maa ngi suba ngoon guddeeg bëccëg nekk jàmbaar ak dem Seligne coach bi Lato.
Waaw. Ah, instant foofu ngay entraîné.
Waaw waaw, coach Lato maa ngi koy ziar de passage ak Suka, comprendre ay ñoom Papa Sow, comprendre ak mbër yi nekk si écurie bi yëpp.
Ci coach Lato. Ak Suka.
Chaque jour maa ngi contact ak ñoom. Instant dama contact ba os nii nii li ma leen wax, xool man dëgg la ma wax, kii ay coffre lay wut, man dama dépassé coffre.
Nii nii. Mais kii contact gul, mais yow yaa ngi ci contact yi. Ko ok.
Xool kii ay coffre lay wut, ko amul coffre, man dama dépassé coffre.
Moo tax ma jóg li ngay def ni baaxul, sa tànk yi
Is yaa ngi dégg, man dama
Non, yaa
baaxul,
dépassé coffre
ngi liggéey si.
sa
entraînement quoi, pour wax
Waaw
tànk yi baaxul.
la.
si.
Is yaa ngi dégg, man am xam
Relax,
Waaw, toogal.
instant man si la laa toll.
relax,
Waaw si.
Ah, ci ay contact yu metti.
relax,
Ok.
Kii nee naa leen taxuma jóg.
relaxal.
Comme man drapeau Mansour Ba,
Yow waa Parcelle sax ànduñu wax, yow waa Parcelle man lañ àndal.
Waaw.
drapeau Mansour Ba, xam nga tax ma la
Drapeau Mansour Ba
Du dem.
drapeau Mansour Ba nante dëgg moo koy jël, parce que mu tax ma lool,
boo si tegee loxo ma wàccee sa loxo.
Lan moo koy jël?
parce que Mansour Ba wax dëgg nante dëgg, parce que mu tax ma la gis nga Mansour Ba fu mu ne cëpp dañuy xam ne Mansour ari jarul wax ci di bari xaala gasi.
Lan moo koy jël? En nante.
Moo tax ma naan ak Mansour Ba cooki ndog la gën a mbong la, respect lu koy may xel mu mbong la.
Kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi, moo tax drapeau boo ko laalee ma wàccee sa loxo.
Moo waral drapeau boobu, drapeau Jàmbaar Académie, man maa koy jël indil ko père ba, indil ko Parcelles Assainies, parce que Parcelles Assainies ñoo ma yónni yaa xamti ma.
Drapeau Mansour Ba boo ko laalee ma wàccee sa loxo.
Mais jour ba ñan ñoo lay indi?
Dégg man
Kii wax na ñu koy indi ba pare.
Kii wax na nee na ñoom Pokola ñoo koy indi. Ah, ñoom Prince waaw.
xam nga ma indi yow, yow ku Modou Lo di indi, yow Belende di la indi, Petit Lo di la indi, Anaconda di la indi. Franc jour boobu dafa am combat war a jàmbaar ak Eumeu Sène, maa kii ñooy premier combat bi, première confiance bi man maa koy jox parcelle, waay man la ñuy xaar, parce que kii maa ko war a tër jaar ci yaali njaago bi,
Ñaari defet ngeen di dugal boo leen, ñaari defet ngeen di dugal su boobu recevoir tey ngeen di gëj a dugg Pikine.
Yaay ubbi, yaay ubbi.
maay ubbi buntu bi.
Yow boo ma tëree ma naan ay pion.
Ok.
Déggoo ma de,
Yow boo ma tëree ma naan ay pion dee.
kon préparer di nga naan ay pion te Eumeu Sène dina bàyyi lamb, parce que nag ñoom xam na luñ mun, ñoom xam na luñ mun, xam nga ñi la luñ mun.
Yow ndaxte yow xaw ma boo yéegee sama kaw lan la ñuy wax, lan laay wax sama jabar, lan laay wax dëkkandoo yi.
Ah.
Yow boo ma daanee lan laay wax dëkkandoo yi.
Sénégal ñëpp xam nañ ne Pikine wax lañ mun, parcelle luñ mun daan.
Paate ba nga ko seetaanee xam nga la wax ñëw ba si Gambie ne ah Gambie Gambie Pikine Dakar gis naa ku muy bëral de, kii bu ko daanee dootu fu dugguti de. Kon man damay.